أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي آذن بالحرب أعداء أوليائه الذين كان لهم سمعا وبصرا ويدا ورجلا ومعيدا ومغيثا، ونفى عنهم الخوف والحزن في الدنيا والآخرة، فقال: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وصلوات الله وسلامه على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك ولا خلاف، والخاتم لما سبق بلا ريب ولا نزاع، ناصر الحق بالحق بلا لبس ولا مراء، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا لف ولا مزاح، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم أبي العباس سيدي أحمد التجاني، أحله الله دار التهاني وسقانا من فيضه بأعظم الأواني. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey dañoo ñëw pour waxtaan ak yéen ci loo xam ne yàgg nañ caa wax, waaye waxtaan wii waxtaan woo spécial lay doon. Li ko waral mooy dafa am liggéey bu ñu defoon ci téere boobi ngóor suñuy wax Ahmad Lo bindoon, te téere ba mu tudde ko Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi. Téere ba mu di ci xas ñu bare bare bari ci wali yu Yàlla yi nga xam ne day tudd seen tur, xas leen, wala boog mu sosal leen, wala boog mu taawil seeni wax jëmale ko ci anam boo xam ne loola taxu leen woon di wax, daldi tuumaal waa tasawuf ne ñoom dañuy yàllaal seeni sëriñ. Waaw, maana dañuy jàpp ne seeni sëriñ ay Yàlla lañ. Waaw, dañ leen di yàllaal. Te tasawuf li muy jàngale mooy Yàlla rek ay Yàlla, ku dul Yàlla doo Yàlla. Waaw, Yàlla rek mooy Yàlla. Waaw, téere booba nag ñu am radd buñ ci defoon. Radd bi am ay mbokk yu ko am, te wax dëgg Yàlla sax seenu àlluwa màccul jëm ci wàllu allugal arabiya, ba tax sax ñoom daanaka bu ñu deful duruus yi ñoom duñ ko mën a jariñoo. Loolu moo tax ñu bëgg a topp téere bi, def ko ay bind, leeral lan lañu tontu ngóor si ci li mu indi ci téereem boobu. Radd bi nag ñu tudde ko Bahlawaaniyaatu kitaab Taqdisul Ashxaas wa Xuzabilaatuhu. Téere boobu ñuy wax Taqdisul Ashxaas, waaw, te sunu mbokk ma al ustaaz Muhammadin al Ghali Gay radiyallahu anhu daan wax ni Taqdisul Ashxaas taq na ripp bàkkaar te diis na. Waaw, mu ne taqdis daal taq na diis na. Waaw, taq ripp ak bàkkaar ba noppi diis. Na waa ji waxe ca téere ba nag, loolu mooy sababu ñu tudde sunu radd bi Bahlawaaniyaatu kitaab Taqdisul Ashxaas wa Xuzabilaatuhu. Ndax bahlawaaniyaat am fola, waaw, fo moo xam ne ka koy def da koy man te da cay xereñ. Waaw.
Bu ñu gisee, bu ñu jàngee téere bii di Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi, ki ko bind xam na lool naka la ñuy fooyee waxi jàmbur, xam na lool wax joo xam ne àndoo ca, boo ko bëggee fooyee noo koy defee. Xereñ googu nag moo waral ñu tudde ko ay bahlawaaniyaat, waaye tappale yam ca dugal, loolu moo tax ñu dolli ci wa xuzabilaatuhu. Waaw, mooy ak i tappaleem. Su ko defee, téere la boo xam ne comme niñ ko waxe, ŋàññi na ci ñu bari ci nitu Yàlla yi. Buñ ne nitu Yàlla yi, mooy waliyu Yàlla yi, mooy waliyu yi. Ŋàññi yoo xam ne dafay tudd seen tur, wax ci seen mbir safaan, wala boog mu ñàkk a tudd seen tur, waaye mu dàkk leen ci seeni maraaji, wala mu dàkk leen ca nit ñañ gën a fonk, ñu wax safaan ca ñooña. Yooyu yëpp di ay xeeti baxlawaaniyaat, yooyu yëpp di ay xeeti baxlawaaniyaat. Loolu moo waral tey ñu jóg pour leeral wala boog, waaw, leeral radd bi nga xam ne moom lañ jëmale ci téere boobu. Waaw, am na ñum tudd seen tur, wax nañ ko, ku mel ne Abu Hamid Xujjatul Islam al Ghazali, tudd na turam ay yoon, diingat ko, weddi ay waxam, ba jiiñ na ko sax ak nifaaq, wax ne ab naafiq la. Al imaamul Ghazali mi bind Ihyaa'u Ulumiddin, waaw, tudd na Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, te gisuma ci téere bi fenn fu mu ko tuddee wax ci moom lu rafet. Waaw, fu mu ko tuddee rek, lam wax ca moom weñ wu ca dal alku. Tudd na itam a Cheikh Alxaaj Omarul Fuuti, ba di ko melal sax ci ab labajkat, waaw, di jox Cheikh Omar Fouti melokaan yooyu, naan dafa day labaj, waaw, labajkat la. Waaye yooyu yëpp dana leer ci biir sunu leeral yi. Nga xam ni téere bi 1000 page yu manki lu bariwul la, te fu mu ci tudde Cheikh Omar Foutiyou, lam wax ca moom rafetul, waxul ci moom lenn lu baax benn yoon. Tudd na ca itam góor gu ñuy wax a Cheikh Maulana Ibrahim Niass, cheikhul islam, waaye amul fenn fu mu ko tudde ci téere bi, tudd ko ci, tudde ko ci lu rafet. Fu mu ko tudde rek, safaan la wax ci moom. Waaye mu tudd itam Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ci téere bi ba tey, tudd ko ay yoon yu bari lool, tudd Jawahirul Maani ay yoon yu bari lool, waaye amu ci genn tudd goo xam ne lu rafet topp na ca. Du ne rahmatullahi alayhi, du ne rahimahullah bokk, astaghfirullah, du ne rahimahullah, du ne radiyallahu anhu, du ci du ku mu ci tudd du la tudd mukk ñaanal la, waaye tamit la muy wax ci yow itam du doon lu rafet. Tuddul nag Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ci tur, waaye tudd na ko, ndax ku tudd Cheikh Ahmed Tidiane, tudd Cheikh Omar Foutiyou Tall, bonal leen, wane ne ñoom ay nit ñu bon lañ woon. Kon kay boo tuddul turu Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhum itam, tudd nga ko. Ku tudd Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, wax ne nit ku bon la woon, wax ne nit ku weddi Yàlla la woon, boo tuddul Cheikh Ahmad Bamba ci làmmiñ itam, ci turam itam, boo ko tuddul ci turam itam, tudd nga ko, ndax lam waxoon ni wa kullu wirdin yuridul murida Li xadratillahi walan yaxiida sawaun intama ila aljeylaani aw intama li Ahmad Attijani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qatan ala sawaabi. Ndax ñoom ñëpp, muy Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, muy Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, muy yeneen aqtaab yi, ñoom ñëpp Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ne id kulluhum qatan ala sawaabi, kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi woon ci njub, te loola lu ñu dogu la, du lu ñuy làmbatu wala lu ñuy laam-laamee. Wax bi dafa leer, id kulluhum qatan ala sawaabi. Kon boo ñëwee tudd ñooñu, egg ci yéefarloo ji ñenn ci ñoom, boo tuddul Cheikh Ahmad Bamba ci turam itam tudd nga ko, tudd nga ko min wara e xijaabin raqiqin aw kasif. Su ko defee kon pexe yooyu nga xam ne ku mu bëgg a tudd dana kenn ku ci nekk dana am num lay tuddee. Bu laajee mu tudd la ci sa tur wax safaan mu def ko, bu laajul mu tudd sa tur mu dem seet la nga gën a fonk mu song loola tudd ko wax ca safaan. Yooyu yëpp ay xeeti bahlawaaniyaat la. Kon wa sa ya'lamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Léegi nag ñu ñëw ci unwaan bii di wax ne wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut. Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut. Li ñuy wax ci unwaan bi mooy néeg yi gën a doyadi ci néeg yi mooy néegu jargoñ, wala boo kër yi gën a doyadi ci kër yi mooy kërug jargoñ. Doyadi na ci yomba dindi, ndax boo ci lonkoon bant boole ñoddi sax mu topp la. Waaye doyadi na itam ci li ci scientifique yi wax ni jargoñ wu góor wi ak wu jigéen wi bu ñu sëyee ba noppi, wu jigéen wi day rey wu góor wi. Bu ko reyee, bu amee doom moom it doom yi dañ koy rey. Waa kër goo xam ne ñaar ña ko sanc bu ñu jaxasoo ba noppi, jigéen ji day rey góor gi, te jigéen ji bu amee doom, doom yi rey ko, ak kër googu kër gu doyadi la. Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuun. Ñu wax ne nag ñi nga xam ne duñu topp masala ba mu jeex, duñu xam fu mu tàmbalee, duñ xam fu mu yem, mën nañoo laajte waa unwaan bi lu ko waral. Unwaanu wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti, unwaan boobu lan moo ko waral? Ñu bari ci ñi nga xam ne dañ leen a jekku ndax dañuy bëgg a défendre téere bi di taqdisul ashxaas te duñu ko mën a défendre. Léeg-léeg buñ leen tàncee xatal leen ba mu wóor leen ne seen sëriñ bii kat dafa sos yoo xam ne ñoom mënuñu koo défendre, buñ amul fuñ mën a daw jëm, dañuy wax ne waaye yéen lan moo tax du ngeen taalif téere ngeen raddu ko, ndax da ngeen a mënul a bind téere comme moom ni mu bind téere. Yéen am na ku ko doon jéem a raddu ci yéen, Oustaz Cheikh Tidiane Gaye lañ bëgg a tudd radiyallahu anhu, am na ku ko doon jéem a raddu ci yéen te daanaka la mu indi tuuti la. Waaw, li mu indi ci ay page tuuti la, 272 pages. Loolu la ñuy wax, waaye loola lu yomba tontu la. Toujours bu ñu ko waxee rek dañ leen di wax ni bokk na ci xereñ nit ki def ay baxalawaani yaatam ci 1000 page, nga tontu ko ci 7 page. Tontu bi page yi lu mu gën a tënku, tontu bi di gën a am solo. Waaye ñoom dañuy jàpp ne téere bu am solo mooy téere bu rëy, te téere bu la gën a rëy rek pour ñoom moo gën a am solo. Ma ne leen xool leen téere alquran bi, téere alquran bi de rëyul noonu, 100 saar la ak 14. Bari na xale yoo xam ne boo leen taxawloo ci benn barab léegi ñu tari ko ci 3 heures de temps wala 4 heures de temps. Te fatawa Ibn Taymiya mat na fanweeri xaaj ak nangam, moo gën a bari waaye moo gën a ñàkk solo.
Kon solos téere nekkul ca téere ba rëy, ma nga ca muxtawa ba. Muxtawa ba nag mooy la téere ba ëmb, foofu la solo si nekk. Mais solo si nekkul ci téere bi rëy, ndax li waral taqdisul ashxaas fi fikr suufi di rëy, day doon téere boo xam ne boroom li muy wax moo bari, li muy wax mooy bari, te li muy wax dara jaru cee wax. Di wax na lii, di tuxal di teg, di tuxal di teg, di tuxal di teg, di tuxal di teg. Bu doon sax kuy wax dëgg, même boo doon wax dëgg, soo xasee ba tuxal lu doy rek da nga koy doyloo. Waaye boo bëggee tuxal mawdu bu ne luñ ci wax nga tuxal loola, bu boobaa day rëy. Bu fekkee boo mawdu boo nekk boo xam ne saaga nañ ci waa tasawuf rek, ku mën a saaga ak fu saaga wa mën di nekk nga jëli ko bind ko, ah bu boobaa téere bi téere bu rëy lay doon. Waaw, téere bu rëy lay doon. Kon téere bi al ustaaz Cheikh Tidiane Gaye radiallahu anhu tontoo taqdisul ashxaas, tudde ko kitaabu taqdis bayna talbis wa tadlis wa tadnis, nga xam ne page am ya ëppul 72 page. Ñu ne 72 page yooyu day 72 page yooyu alak na 985 page yi nga xam ne Ahmad Lo bind na ko. Mbooleem lu mu ca bind te loola diw sos, loola diw fen, fexe na ba souligner ko, leeral ko ba ñëpp teg ci seen bët. Kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis gasal na téere balee bàmmeel. Taqdisul ashxaas fil fikri suufi gasal na ko bàmmeel. Bu doon tey taqdisul ashxaas montagne la, dañ naan buddi na ko, wal ko ba mu nekk pëndëx. Loolu ku jàng ñaari téere yi muqaabala leen, ñu jàkkaarloo, da nga xam ne lii ñuy wax nii lu nekk la. Kon nag solos téere nekkul ci nga bind lu rëy lu baree baree bari, waaye mi ngi ci li ngay bind nekk dëgg, ñu xereñe ko ba nga xam ne li nga bëgg a wax lépp dana nekk ci téere bi. Loolu rek moo am solo. Waaye bu dee ku wax ci tasawuf lu ñaaw nga jëli wax jooja bind, loolu kay boo bàyyiwul léegi mu mat 10,000 page. Kon mbokk yi, lii ab muqaddima la boo xam ni dañoo bëggoon mu leer ci mbokk yi, ndax du ñu mën a tudd topp téere bi di ko firi baat par baat, waaye dañoo bëgg a xam, dañoo bëgg mbokk yi ñuy déglu xam li ñu bind ci téere bi lu mu wundu. Waaw, ñi ñuy déglu te ñoom mënuñoo jàngal téere bi seen bopp, ñoom ñu xam li xew lan la. Kon ñi nga xam ne ay mutafarrijoon rek lañ, nga xam ne ñoom jànguñu sax taqdisul ashxaas fil fikr suufi, bal téere bi sax ñoom mësuñu ci teg seen bët, coow li moo leen ci fekk rek, waaye mësuñu koo gis. Ba noppi di défendre téere ba, di défendre téere boo mës a jàng te mësoo koo gis, ak di wax naan téere boobu dafa rëy te téere bi ngeen ko tontee dafa tuuti. Ñooñu la ñuy wax ne téere bu am solo, solo sa du nekk ca page yu bari ya. Bu doon loolu la, kon alquran dana am téere yu ko ëpp solo, ndax am na téere yu ko gën a bari ay page. Am na ay téere yu ko gën a bari ay page, waaye nag téere bu ko ëpp solo du am ba abadal abidin. Di waxit ne téere bi njëkk a tontoo taqdisul ashxaas fil fikr suufi di téereb al ustaaz Cheikh Tidiane Gaye, mu tudde ko kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis. Téere booba de page bariwul, ndax paasewul 272 page, waaye 272 page yooyu alak na 985 page yi nga xam ne Ahmad Lo bind na ko. Comme ni nga xamee ni jullit ñi seenub lim ca gazwatu Badr, yéefar yee leen gënoon a bari fuuf, waaye terewul jullit ña duma nañ yéefar yi ba noppi dàq leen, jàpp ci ñoom ay jar-jar. Kon nag fa in yakum minkum mi'atun sabira yaglibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaglibu alfayni bi idnillah wallahu maa sabirin. Kon mbokk yi, Foofu la ñuy taxawee. Dañ doon ubbi rek, dañ doon ubbi rek. Danañ dem ba gën a dugg ci téere bi bu baax a baax, waaye dañoo bëggoon rek mbokk yi mën a peeg li nga xam ne moo xew ba ay rudut jóg, ndax loolu dafa yàgg am ci tasawuf bi sifatin amma, mooy ñi nga xam ne dañuy bind di ko ñaawal, ñuy bind di leen delloo, di leen wan ne lii du lu ñaaw. Bu dee bi sifatin xaasa itam ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ni moom waa ji dafa mel ni moom, waaw, nga xam ne buy tudd tariqa bi sax, boo moytuwul ay loram bu la laalee nga lakk, ndax xol bu tàng bi mu koy tudd, bi mu koy tuddee. Waaw, tariqa bi itam dafa baaxoo di def ay rudut ci lépp loo xam ni laal nañ ko tariqa bi rek, waa tariqa bi jóg tontu ci tontu yoo xam ne dafay tege ci xam-xam. Moo tax rudut yii di ñëw ay rudut ilmiya haadi'a lay doon insha Allah, ci bépp masala moo xam ne laal na ko rek, wax ca naka sudul noona, ñu indi masala ma na mu tëdde ba noppi, safaan ya muy wax ñu delloo ko ci boppam. Wala yaatuunaka bi masalin illa ji'naaka bil xaq, loolu rek moo ci am. Kon nag wa ana id axudu qalami li raddi ma tamma raddu alayhi wa dafni ma nabashahu mixfaru shabakat alijtimaiya, la asiru illa ala aljaddati allati saara alayha ustaadi naajih alcheikhu Tijaani Gay radiallahu anhu, li uakkida lahu ficlahu wa azida alayhi ma law uxbira bihi fi mathwaahu lazida faraxan wa surura. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.